حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Badiane, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi tey jii nu tombeek bisu Sëriñ Abdou Lahad. Buñ ko waxee, ku ne xam na ne jàmbaar la, waaye itam di lislaam lu taxaw, di kenn ci leeri Seex Xadim yi. Bu ñu bëgg na ay kàddu yu gàtt, Cheikh Abdou Lahad, loo ñuy wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, soxna Aram, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel yéen tamit si bis bi. Bisu sant Yàlla la, bisu tawfeex la, bisu nganeel la. Waaw, Cheikh Abdou Lahad nag mooy suñu wasila, ndax mooy suñu buntu Serigne Touba. Waaw, bisam nag moom mooy suñu lépp, fi lañu wekk suñu lépp, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg. Moo tax bu ñëwee dañuy takku rek, ànd ko mbokki taalibe yëpp, fas yéene jàng alxuraan, jàng xasida, ak fekk ko ci ak bëggam muy berne. Comme Cheikh Abdou Lahad rek xam ne mbiram lépp liggéey Serigne Touba ak jaamu Yàlla ak berne ci la ko tànkoon. Moo tax ñu ciy jéem suñu kem kàttan. Loolu daal mooy taxawaay. Jërëjëf, macha Allah.
Asalaamaaleykum wa barakaatu. Maa ngi nuyoo di sant Sëriñ Abdou Lahad, sunu jàmbaar ja tey ak ëllëg, di ko ñaanal yal na Yàlla yokki leeram te yal na Yàlla fayal ñu ko. Bu nu santee Sëriñ Abdou Lahad ba pare nag, dañ ci teg Sëriñ Fallou son yu mii. Buñ santee Sëriñ Abdou Lahad ba pare, dañ ci teg Sëriñ Fallou son yu mii, xam ne nu ñu mel moom la. Sëriñ Fallou son yu moom lañ ci teg, moom mi nga xam ne nu ñu mel moom la. Xasida yi bu ñëwee, ay millions yu bari lay jël teg ko ci kaw taabal ji. Ñun dugg ci jël ci ay xat loolu, parce que li ñuy teg 3 millions yi muy teg ci kaw taabal ji, bu xasida yi ñëwee, ceeb bokku ci, diwlin bokku ci, ceeb bokku ci, diwlin bokku ci, ndawal bokku ci, dara bokku ci, lu dul nduggum kese rek. Kii mooy jàmbaar, mooy Cheikh Abdou Lahad. Doon na sa baay, doon na sa baay, doon sa baay ko gën. Kii mooy Cheikh Abdou Lahad, kii mooy jëf-jëfi Cheikh Abdou Lahad, kii mooy jëf-jëf na matuma wéyatuma Cheikh Abdou Lahad, ndax la ma daan liggéeyee Cheikh Abdou Lahad lépp ba tey maa ngi koy liggéey. Maa ngi lakk xar yi, maa ngi nusu, maa ngi togg ceeb yi, maa ngi def lépp. Kii amul payam, kii damay jooy, damaa kontaan, damay sant, moo tax damay jooy. Waaye lépp nag damay sant sama yaay jee demoon belal, parce que Cheikh Abdou Lahad, sama yaay jee moo demoon belal te yokkut belal. Billaahi laa la wax, xamul guddi na, xamul naaj na, xamul bëccëg na. Nekk Baay Faalu Cheikh Abdou Lahad bi, nekk Baay Faalu Cheikh Abdou Lahad, xamul guddi na, xamul naaj na. Yaay góor, yaay jàmbaar. Waaye tey nag Cheikh Abdou Lahad fayal nañu boppam. Liggéey liggéeyoon moo ngi nii, fay nga te kenn mënu ci dara. Parce que Cheikh Abdou Lahad kenn sutuñu. Man na mu ma génn këru góor, billaahi laa la wax, génn këru góor na mu ma ko. Damaa sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa, di sant Soxna Babou. Nangu naa ku ko mag, waaye nanguma ku ko gën. Ku ko gën amul. Nangu naa joxe alalam di ko def ci daara yi, lu mu am def na ko ci daara yi, day jaay ay takkaayam def ci daara ji, lu ne def na ko ci daara yi.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.